Kaamilu alquran jàng nañ fi lu tolloo 254 kaamil, te tey jii bokku ci. Jàng nañ fi ci ay diiwaanu fiyudaatu rabaniya nga xam ne Sëñ Tuubaa moo ko bind ci ay xasida Ramadan, lu tolloog 300 diiwaan ak 81, te loolu tey jii bokku ci. Waaye loolu lépp nag, ginnaaw dañ ko teg lépp ci xam ne rek bu ñu dajee dañoo war a tënku. Bari na ci njabootu Sëñ Tuubaa gi ñoo xam ne sax mënuñoo dugg fii ci biir, ñu ngi ci mbaar mi ci biti. Waa daara Hizbut Tarqiyyah nga xam ne dañuy organiser it, dañoo joxe ndigal ne leen buñ fi gis kenn ku dul ñuy organiser muy dugg ci biir salle bi, nañ nekk ci biti. Loolu kon ñoo ñu may sëñ Mouhamadan moom Cheikh Abdou Lahad moo am liggéey boo xam ne daf ko war a leeral sëriñ bi ak kàddu yi muy àndal ak liñ koy jébbal ci turu mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekkoon di ànd liggéey bi. Jërë ngeen jëf, ñu ñëpp ne tekk déglu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Ñu ngi nuyu sang bu tedd bi.